Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awnaka ya muinu wa bika nastain wa nusalli wa nusallimu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin sayidina wa mawlana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa man wala. Laqin lisaani waxlulan minhu l uqad wa jaalhu zakiran wa shakiran abad. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di njëkk ci nuyoo yi ak ziyaara yi saaxibul fadila Cheikh Mouhamed al Muntaxa al xalifatul aam lil muridiya, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Loolu lépp itam ñu ngi koy ñaanal mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, di ko ñaanal jullit yëpp itam. Waaye di beral ab nuyoo ak ab ziyaara nag Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Ahmadal Fadal, waaye ay rakkam, ay taalibeem, waaye ak yi nga xamante ni itam ay soppeem lañu. Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di leen ndokkeel nag ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, muy shahru rajab, di weeru rajab wi nga xam ne ñu ngi ciy séentu bisub Cheikh Ahmadal Fadal, di ko ci fàttaliku ndax ak ganeek jamonoom ci la amee yoon. Loolu nag tax na daayira Ahfadu Cheikh Ahmadal Fadal ànd ak comité d'organisation bi ci njiital Sëñ Ahmadou Badawi, ñi ngi amal ay jotaay yu waxtaan yoo xamante ni yëpp rek ngir waajalee ko bisub Cheikh Ahmadal Fadal, ndax borom xam-xam la woon boo xam ne buñ koy fàttaliku dañuy nag laajaat xam-xam dëgg-dëgg nag kan mooy Cheikh Ahmadal Fadal ak taxawaay yi nga xam ne amoon na ko. Tax nag tey jii ñu dalal fii koo xam ne yaakaar naa ne ci dëkk bi la bokk, waaye itam doon ab jàngalekat, di ab yarekat, doon koo xam ne itam ku ñu ràññee leen ci keppaar yi waxtaan yi ñuy waxtaanal Serigne Touba ak mboolem ak njabootam, waaye di ci waxtaan bi si fa am xam-xam, di Serigne Fallou Bousso Hassan. Serigne Fallou, ñu ngi lay dalal di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Lahad, ñu ngi lay nuyu. Jaar ci yoon mu àgg ci mboolem ñi nga xam ne ñuy topp. Waaye jiite ci alxalifatul aam lil muriidina Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñaan ko suñu borom yàggal fu mat lay naalam. Waaye teg ko ci loxol jawriñu Cheikh Mamadou Fadel mi sëñ Abdul Baraka. Ak mboolem njaboot gi topp ci gannaawam. Di nuyu waa daayira bi, di sant, di la gërëm, di rafetlu jotaay bu baax a baax. Bismillah.
Macha Allah, jërëjëf, barakallahu sëriñ Fadilou Bousso Hassan. Tomb waxtaan wi ni ñu ko waxee woon ci xam-xam rek la jëm, waaye ci sëñ Fallou, juhudu Cheikh Ahmadal Fadal fi ta'ziz al mashru' al hadari al muridi. Tomb la bu riche, bu yaatu lool nag, waaye xam naa danañ jéem suñ kéemtalaay kattan ngir tënk maanaam yitte yi nga xamante ni Cheikh Ahmadal Fadal amoon na ko ci dëgëral lii dëgg-dëgg di projet civilisation yoonu murit. Loolu yaakaar naa thème la boo xamante ni bu war a am solo lay doon. Sëñ Fallou, balaa ñu ñëw ci dëgg-dëgg thème bi, xadaara muy civilisation, buñ ko waxee dëgg-dëgg, lan mooy jubluwaay gi ak ban importance la am ci ab société?
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Dafay mel ne noonu ko wax, baatu xadaara, baat bi arab la. Waaye suñ ko doon firi ci leneen làkk yi, moom la ñuy tuddee civilisation. Wala ak xayte. Muñ bu ñu xoolee tey doomu aadama, xeet bu mu nekk dafa am lu ñuy produire ci wàllu xel ak xalaat. Di ko produire ci wàllu matériel lu ñu mën a làmb daj ko, wala ci wàllu mbatit. Loolu ñuy génne nag seen biir nag, muy mbatit wala muy lu ñu mën a làmb di ko daj, wala loo xam ne nii yëg-yëgu biir lay doon. Moom la ñuy ràññee xeet yi. Xeet wu nekk da nga koy am. Ñu la koy ràññee. Loolu nag dafay am ñaari fànn bu ñu ko waxee léegi. Am na ci fànn goo xam ne nii dañ koy mën a làmb daj ko, mu mel ne dëkkuwaay yeeg yi ci ajoog ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne nii nit ki daf koy làmb daj ko. Waaye am na ci yoo xam ne nii kenn du ko làmb daj ko, moom ay yëg-yëg lay doon. Mooy lu mel ne mbatit meeg ci wàllu ruux ak yu mel noonu. Loolu nag buñ ko boolee lépp ci xeet bu mënti doon da koy am. Buñ ko boolee moom la ñu tuddee civilisation wala ak xayte ci xeet woowu nga xam ne ni moo génne lu mel noonu. Ñu seetlu nag ne civilisation buñ koy waxtaanee, dafay phénomène boo xam ne nii du judd ci xeet woo xam ne nii ak dal amu fa. Dafay am ak dal ci biir ak dal ci bitti, xel yi mën a nàcc. Bu ko dee civilisation door a mën a sosu. Moo tax am na ku ñuy wax Maslow. Maslow benn xalaatkat la woon. Dafa defoon lu ñuy wax pyramide de Maslow. Pyramide bi dafa ko tënk ci soxlay doomu aadama. Maanaam nit ay soxlaam bi ci njëkk, ci misaal te ñu ne am na foo xam nit bu fa tolloo soxlaam dëgg-dëgg mooy nu muy fexe ba ak dundam di wéy, lu muy lekk, lu muy naan, foofu lay toll. Suñu demee ba loolu faju, beneen soxla day judd. Soxla kaaraange wala yu mel noonu daal di judd. Bu demee ba am kaaraange, beneen soxla dafay daal di judd. Noonu lañ koy toppee, dana dem ba ay soxla yi nga xam ay mott lay doon, moom nga xam ne sax du nécessité ci dund doomu aadama di judd. Kon nga gis ne ko nit du am na fa bu fa tolloo du mën a tabax civilisation. Moo tax civilisation yi ngay gis yëpp ñu koy waxtaane, bi mu laataa taxaw dafay fekk mbooloo ma ko doon taxawal amuk dal. Boo jëloon tey lu mel ne islam, yonent bi alayhi salaam bi muy nekk Màkka amutoon dal. Moo tax mënu foon tabax taxawal li ñuy tuddee civilisation boo xam day dellu ci l'islam. Moo tax naka la dem Madina nag commencé amuk dal nag, daal di commencé taxawal état islamique, civilisation musulmane door di commencé di judd foofu. Kon civilisation mooy tolluwaay ci wàllu kawe Ak ci wàllu naataange ak ci wàllu développement. Ci xeet yëpp, ci xeet wu mën doon dañ koy am. Moo tax Cheikh Mamadou Fadil, maanaam dugal loxoom gu mu njëkk a dugal loxoom ci projet civilisation yo ci murit gi, ñu ngi koy mën a tënk ci delloo si gëm, delloo si confiance ci doomu aadama yi. Delloo si gi mu delloo si espoir, mooy yaakaar ci doomu aadama yi. Waaye dalug biir ak dalug bitti nga xam ne ni joxaan na ko nit ñi. Ku ne xam na ne bi mu ñëwee ci xilaafa gi, waxam ju siiw jooju moo waxoon ne dàq na rafle, dàq na wéradi, dàq na bekkoor. Daal ne jiba muut nangam noonu. Wax ne alal ji ñëw na, naataange ñëw na. Loolu dafa joxaat nit ñi Yaakaar ju bees, joxaat leen yéene ju bees, ñu mën a amaatu départ.
Confiance.
Te ku nekk xam na ne bi muy ñëw booba, ñu ngi jógee ci étape boo xam ne nii lañ gënoon xam mooy ak dal amu foon. Ñu ngi jógee ci ñaari guerre mondiale, première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale. Génne ci dem ak sëñ bi, génne ci ak la ca topp, waaye itam génne ci xeex, maanaam génne ci xiif beeg bekkoor beeg ak yu mel noonu amoon fa. Waaye itam tubaab bi ñëw occupé suñu réew. Loolu lépp nekkoon situation boo xam ne nii dafa laajoon personnalité boo xam ne day ñëwaat delloo si nit ñi seen yaakaar ak seen yëg-yëgu biir ngir ñu mën a amaat benn départ bu bees. Dafa mel ne Sëñ Fallu nag moom foofu la njëkk a liggéeyee ci situation mel noonu. Buñ delloo ci gëstukat yi nag, dañuy gis ne civilisation nag ay xeetu nag daf ko am. Waaye mënuñu wax ne civilisation bi dafa avancé, bii avancé wala bii moo gën a avancé bële. Ndax dañ koy tuddee ay binyaat mustaqil la, maanaam structure indépendante la, maanaam ay kutu la, ay kutumbal la yoo xam ne ni bu ci nekk dafay wër boppam. Waaye beneen du am, mën naa bañ am relation ba ca des. Maanaam kutumbal boo ci jël nag dafa ñëw ngir tont ay bëgg-bëggi jamonoom. Bëgg-bëggi jamonoom moom lay tont. Moo tax fi mu nekk tey li ñu civilisation occidentale nga xam moom la ñu dund tey, jàpp ne ñëpp jàpp ne moom civilisation féetewu kaw. Fi mu ne nekk nii gën te féete kaw suñu civilisation yi ñu amoon suñuy maam ak di amoon ko démb ak barki démb. Ndax ñoom itam lañ soxloon seen jamono, seen civilisation tontu woon na ca. Comme ni nga xam ne itam soxla yi doomu aadama yi noonu la civilisation bi di tontu, te jamono dina ñëwaat itam ñu soxla amaat yenn soxla yu bees yoo xam beneen civilisation mooy ñëw ngir mën a tontu ca loola. Moo tax kon duñu comparer ay civilisation. Duñ ko comparer ngir mën, waaye ñu koy natte rek ci ku nekk yow jamono ja ñuy waxtaanee, la nga joxoon ci ay réponse ci lu jëm ci wàllu koom-koom, lu jëm ci wàllu dundinu doomu aadama yi, lu jëm ci wàllu doomu aadama ci boppam, la nga ci joxoon, loolu ci lañ koy natt. Moo tax comme nag jamono dafay soppiku nag, bëgg-bëgg yi soppiku tam, noonu la civilisation li soppiku. Moo tax boo jëloon tey, boo delloon ci cosaan ba tey ngir gën koo leeral, boo dem ci grec yi nga xam ne nii ñoom bokk na ci njëkk li ñuy njëkk sos civilisation occidentale. Boo demoon tey ci misaal tey, ñoom boo leen masaan laaj sos adduna bi ci lan la sosoo, ñun la sawara ci misaal. Loolu boo koy wax ci jamono ji, ki nga koy wax da lay ree, dana yoo xam ne yow waxoo waxi dara. Waaye moom jamono yi mu koy wax booba, am na lu mu doon saafara. Ndax mooy explication scientifique bi njëkk ci gëstu boo xam du dellu ci Yàlla, du dellu, waaye daf koy gëstu mbir mi ci scientifiquement, xool boo xam cosaan li fan la war a nekk. Loolu ab départ la woon boo xam ne kon amoon na fa solo. Kon nag dis ko comme kon jamono yooye am na lu mu doon jariñ foofu. Waaye nag xëy na jamono yi mën naa bañ jariñ, moo tax duñ leen faral di comparer. Moo tax civilisation bu mën doon dañuy xool ci yan ponk lañ ko taxawal ak lan la joxe moom ci jamonoom comme réponse, foofu lañ koy mën a tënk. Ci misaal tey, bu ñu jëloon civilisation bi nga xam jullit ñoo ko taxawal, ñu gis ne mi ngi gënoon tënku ci wéetal suñu borom, tawxiid. Maanaam fexe ba nit ñi gëm ne benn Yàlla moo am, jenn Yàlla moo am, te Yàlla jooju moo mën lépp, mooy def lépp, lu ko neex mooy am, lu ko naqar, lu ko neexul doom. Moom donc it moo am sañ-sañ, moo mën sañ, moo mën def, moo mën a dindi. Pas-pas boobu ñu def ko ci nit ñi. Boobu loolu li muy jur mooy dafa yëkkati dimension doomu aadama ci fànn yu baree bari. Dafay libéré nit ñi itam ci mbewte ak jalgati yi nga xam ne ni borom doole yi daanañ ko jalgati. Yëpp daf la ci libéré. Moo tax mu corrigé, mu defaroon, mu jooyanti woon relation bi amoon ci diggante ki jiite ak ki ñu jiite. Teg ko ci yoon woo xam ne nii dañuy gëm ne suñu borom rek moo fi nekk. Te it ñuy gëm lépp situation bu mën doon tam Yàlla rek moo ko mën a fajtal. Loolu la ñuy dal. Moo tax Sëñ Fallu foofu joxe ci exemple ci yoonu murit. Jafe-jafe yooyu bi mu ñëwee ci xasidaam gu siiw googu, li xayrika, nga gis ne ni mu delloo nit ñi ci Yàlla. Li xayrika laa nasku ilaahal wara abada wa ma illa ila irtadaha. Wane nit ñi ne leen ñun bu ñuy jàmbarum kenn dong am ku ñuy jàmbar mooy Yàlla.
Mooy suñu borom.
Duñ jàmbar keneen suñu borom.
Wallaahi.
Bu ñuy wéeru te amuñ keneen ku ñuy wéeru ku dul Yàlla. Loolu nag boo ko defee dootoo am complexe ci dara. Da ngay am force ngir mën a taxaw.
Te loolu dafa am solo ci tabax civilisation, mooy nga am confiance sa bopp, am kóolute sa bopp, doo am complexe sa kanam kenn. Loolu nag la la koy may mooy nga nangul sunu borom ne Yàlla dong moo mën a def, moo mën a dindi, te moom it moo mën a jàppande, moo mën a xañe. Kon te ñun ñëpp ñoo bokk ci yem ci kanam sunu borom. Kon da ngay gis ne kon ba doomu aadama ne yow mënatu laa gàllankoor.
Day mel ni complexe googu nga wax sax tax na ñu bëree bëri duñu suñ seen civilisation bi nga xam ne ñoo ko moom seen bopp ñu bàyyi ko fi ngir complexe dem di jéggaani meneen boo xamante ni.
Dañuy jàpp sax ne ñoom waruñoo mën tabax civilisation, dañuy jàpp lañ nekk ñoom duñ ko di civilisation, dañuy jàpp ne keneen moo am civilisation, ñoom amuñ yëg-yëg ci ne war nañoo mën tabax civilisation. Loolu nag loolu boo delloo nit ñi ci seen borom nag da nga leen génn ci yu mel noonu. Gis nga wala naa na xaafa durra mi man siwaak la, maanaam amuñ, maanaam lu jógewut ci Yàlla daal amuñ ci lu ñuy tiit. Maanaam lu jógewut ci Yàlla amuñ ci lu ñuy tiit. Fi ni boo xoolee tey adduna bi ni mu tëddee tey, nga xam ne am na réew yu am doole yoo xam ne ni am kattan, am ci ngànnaay lu dul jeex. Yow fi ni boo gëmee Yàlla doo leen ragal.
Déedéet wallaahi.
Ndax du lay wóor ne bu ci Yàlla àndul mënuñ la dara.
Déedéet wallaahi.
Waaw, moom bu ñu yor àdduna ak li ci biiram ci ngànnaay itam fës leen songi te Yàlla àndu ci itam duñ la mën a dara. Kon moo tax mu ne nag ñun bu ñuy tiit, lu jóge suñu borom dong la ñuy tiit. Bu ñuy séentu ku nu jàppale itam Yàlla dong lañ koy séentu. Loolu nag mooy fondement bi nga xam ne nii Sëñ Fallu liggéey na ko ci nit ñi. Gëm bañ mën a delluwaat amaat yëg-yëg seen bopp, gëm na ñoom war na noo mën a taxawal lu am solo. Beneen ba ci topp xëy na mooy lu mel ne jikko yeeg yooyu. Xëy na dañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. Boo xoolee nag ci yoonu murit, buñ ko tënkee foofu, dañuy gis ne yoonu murit comme dafa ñëw ngir beesal lislaam. Tànk yi nga xam ne nii ci la lislaam tabaxoon civilisation bi jullit doon dund, booba rek la ñëw ngir beesal ko, moom la sëñ ñëw ngir beesal ko. Moo tax ñun bu ñu ko doon tënk, bu ñu doon projet de société wala projet civilisationnel bu yoonu murit, dañ koy tënk ci ñett yi nga xam ñoom la ko sëñ bi tënkoon: al ilmu naafi, wala amalu saalih, wala adabul mardi. Mooy ñetti savoir yi: savoir, savoir faire, savoir être. Maanaam mooy xam-xam ak la ca aju. Waaye itam ci wàllum développement économique, science di dugg foofu, wàllum koom-koom dugg fii, waaye nag wàllu nekkinu doomu aadama ñëw feeñ foofu. Boobu ñett yooyu nag buñ ci jël bu nekk, danañ gis naka la sëñ Fallou dugale loxoom. Ndax boo jëlee ci wàllu connaissance yi, xam-xam yeeg yi ci aju yu mel noonu, te sëñ waxoon bépp lépp loo xam am na njariñ, am na xam-xam mën a jariñ doomu aadama yi rek, day dugg ci biir. Moo tax loolu dañuy mën a ouverture ba ñun du maanaam lu ñu soxlaa xam dañ koy mën a xam. Maanaam du ñu am frontière ci xam-xam yi daal. Doo gëm ne bii laa xam waaye da ngay gëm ne yow kon lépp loo xam mën naa am njariñ, war ngaa mën a dem wuti ko.
Al ilmu naafi'.
Mu ngo al ilmu naafi' loolu daf ñu may ouverture culturelle, may ñu ouverture ci wàllu connaissance ak yu mel noonu. Boo ñëwee ci wàllu développement, dañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. Moom itam lépp bépp yëngu-yëngu boo xam ne nii mën naa jariñ nit te naqar Yàlla newu ci, da nga cee daal di mën a dugg. Loolu dañ mën a ubbil ay bunt ci wàllu koom-koom. Dootuñu yem ci mbay ci misaal kese, waaye ñu ngi ci commerce bi, ñu ngi ci industrie bi, ñu ngi ci feneen ak feneen, ñu ngi ci feneen feneen. Fépp foo xam mën nañ fa yëngatu te la cay jógee dim koom te mën ñu dimbali ci jaamu Yàlla gi ndax amalu saale bi, waaye itam lu naqar suñu borom ci nekk dañ cee daal di mën a yëngatu. Boo ñëwee nag ci côté social bi, jikko yi ak yu mel noonu, moom it dañ ciy gën a yaatu. Kon nga gis ne tànk yooyu ci lañ bi ñu gëstoo ñun, loolu la ñu may ne civilisation bu ñu koy waxtaanee ci yoonu murid wala ba projet civilisationnel bu yoonu murid, ñu ngi tënku ci ñetti tànk yooyu. Mooy al ilmu naafi wala amalu saalih wala adabul mardi. Te mooy ñetti xeeti savoir yooyu. Mooy connaissance yi, savoir kese kese ni, ak savoir faire, man mën a jëf, ak savoir être, ak man xam aw nekkin.
Xam aw nekkin. Macha Allah, sëñ Fadilou, wax nga léegi muy ñetti was yi nga xamante ni ci yoonu murit xëy na mooy was yi ko téye ci wàllu civilisation, ci xam-xam: al ilmu naafi, al adabul mardi wala amalu saalih, ak jëf ju rafet. Léegi bu ñu doon natt Cheikh Ahmadou Fadal ci ñetti wàll yi nii, benn bu ñu nekk lu ci lu gàtt rek, ci maanaam nan lañ koy identifier sëñ Fallou ak xam-xam bu am njëriñ, sëñ Fallou ak ay teggin, sëñ Fallou ak jëf yoo xamante ni jëf na ko?
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Bu ñëwee ci wàll bi ci njëkk te mooy ponk bi njëkk, mooy xam-xam ak connaissance ak yi ci aju. Foofu dañu gis ne Cheikh Ahmadou Fadel def na ci effort yu mag a mag ci sàmm valeurs yu noble yi nga xam ne ni moom lañ fi sëñ bi taxawoon, waaye itam sàmmaale mbatiit mi nga xam ne dafay tënku ci l'islam. Ndax dañoo gisoon ne maanaam tubaab yi wala ba colonialiste yi bi ñëwee, ñoom seen yitte dëgg-dëgg moo doon fexe ba valeurs yooyu ak cëslaay yooyu ñu amoon, ñu raxas ko ba mu set, wottee ko seeni valeur ak seeni cëslaay ngir mën a effacer suñu identité, ngir mën ñoo gën a not. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi xeex ak colonialiste, yaa ngi ko war a tàmbalee ci fexe ba say valeur ak say cëslaay nooy fexe ba mu sax. Ñu gis nag ne foofu sëñ Fallu liggéey na ci liggéey bu am solo. Boo jël rek nga xam dafay jëmmal cosaanu diine ak cosaanu yoonu murit, Da nga gis mu liggéey ci liggéey bu am solo. Ci misaal tey, boo jëloon tey jàkka, xam nga jàkka ci l'islam symbole la ci civilisation musulmane. Jàkka symbole la ci.
Symbole bu rëy sax.
Maanaam bu rëy rëy, ndax ñun ñoo jàpp rek ne jàkka julleeg fii rek ko taxawaay. Jàkka dafa am taxawaay bu rëy rëy bu am ci lislaam. Fi ñu la koy xamal rek mooy boo demoon ci dëkk tuumuranke en tant que jullit, booy dox ba gis jàkka da nga naan gindiku na.
Sa xel day dal.
Sa xel dafa gën a dal. Moo tax gis ne jàkka dafa am symbole ci yoonu murid. Ñaari baat fi nekk nii, bu njëkk yu bëree bëri buñ ko masaan def ci jàkka ji lañ koy def. Moo tax tabax ay jàkka dina am solo, nit ñi dañ ci joxe seeni farataak yu mel noonu, waaye itam dana amaat lu muy jëmmal ci yoon. Moom nga gis nag Sëñ Fallu moom bu ñëwee li mu def ci liggéey ci mel noonu, bokk na ci njëkk a song lu mel ne Jumaay Tuubaa ji, nga gis lim ci def gannaaw bu Cheikh Amadou Moustapha defee la ca des. Waaye itam nga gis yeneen jàkka yoo xam moo ko financé boppam, yoo xam moo ko tabax, ak yeneen yoo xam daf caa dugal loxoom. Kon loolu da ngay gis ne danañu may ñu fay jaamu Yàlla, waaye dana am lu muy jëmbalaat ci civilisation bi nga xam ne nii moom mooy civilisation bi nga xam jullit yi ñoo ko war a am. Lu mel ni aj. Aj tam xam nga ponk la ci lislaam, muy juróomi ponk wala yu mel noonu. Ponk la ci ponk lislaam yi daal. Waaye moom itam du rek dem rek wër Kaaba yu mel noonu, waaye dafa am leen lu muy jur. Mooy li ñuy wax talaaxum saqaaf yi. Maanaam tey barab la boo xam ne nii xeetu culture yëpp fay daje. Africains yi day ñëw, asiatique yi ñëw, européens yi ñëw, ñeneen américains yi ñëw, ñeneen ñëpp ñëw, ku nekk indaale sa mbatit. Léegi jaxasoo googu ñuy jaxasoo dalay may nga mën a yaatal yow tam say déggin. Moo tax Sëñ Fallu ci aj gi bi muy aji, ku nekk gis na fi ñu jaar ñëpp, maanaam seen yoon ni mu guddee woon. Jaar France, jaar Égypte, jaar Liban, jaar Jordan, jaar Syrie, jaar feneen ak feneen, ba ak Arabie Saoudite. Fu ñu ci dem nag, dañuy jokkaloog borom xam-xam yi fa nekk, di waxtaan ak ñoom. Nga gis ne kon ñu ngi doon tasaare waale valeur murid yi nga xam ne nii moom la yóbbaale ñoom, di ko jokkaloog ñooñu ak yeneen gëstu yu xóot yoo xam def nañ ko fa.
Rax ci doon itam di ko bind.
Di ko bind itam, di ci boole. Nga gis foofu itam liggéey na ci liggéey bu am solo. Nga gis ne ba tey barab jàngukaay yi, daara ak li ci aju, moom it bokk ci li jëmmal projet sëñ bi, di jëmmal itam islam bi si fa am ci tënk. Moo noonu nga gis lim ci def. Biñ delloo ci téere Hadaaiqul Fadaa'il bi nga xam ne ni sët yi ñoo ko liggéey, gis nañ ne fii ci Touba rek ñoom lim nañ fi lu mat 33 daara yoo xam ne ni sëñ Fallu moo ko sos. Daa ko yore ci lu bari ak yenn wuute nag yeneen yi nga xam ne sos na ko mu génn dëkk ak yu mel noonu. Nga gis ne loolu tam liggéey na ci liggéey bi. Waaye nag bu ñu jëloon rek Daarul Maxaarif Islaam yi rek yi nga xam moo ne ci jumaa ji, nga xam tey yaakaar naa ne ñii ñuy tuddee ay intellectuel ci wàllu te jàng ci wàllu làkku arab, daanaka ñi nga ci xam ñëpp fii lañ leen formé wala ku génne fii formé leen. Nga gis ne am na jeexit ñoom. Nga gis ne kon liggéey na liggéey bu rëy rëy foofu ci mooy première université ci murid yi moom ci tënk daal boo ko doon tënk. Nga gis ne foofu liggéey na ci liggéey bu am solo. Waaye itam nga gis ni mu daan dimbalee nit ñi ci wàllu yóbbu leen ñu jàngi. Loolu dafay lu am solo. Maanaam tey am na nu ñuy tasee njàngaleem sëñ bi, ñu ngi koy jaar ci étudiants yi ñuy yóbbu. Fekkee nag waajal nañ leen nag ba nga xam ne ñoom duñ doon buñ nee ñu ñuy soppi, waaye ñoom buñ demee dañuy yóbbaale seen culture, seen bati. Tey boo demee ci réew arab yu bëree bëri, day gis étudiants murid ya fa nekk dañuy def màggal. Màggal ñu dañuy màggal, am nañ seen daayira, ña ngay def seen cant, dajaloo jàng seen xasida. Ñi koy gis da leen di influence, da ngay ñu ngi tasaarewaal ci biir. Kon ñu ngi dëgëraale projet de société bi nga xam moom la sëñ bi doon taxawal. Suñu Fall loolu def na ci liggéey mi gën a njëkk njëkk génn ci loxoom lañ jaar bu génn. Ñeneen ñi mu jox leen bourse, ñeneen ñi mu jàpp leen bañ dem. Ñeneen ñi sax duñu woon ay bokkuñu woon sax ci yoonu murid, waaye teewul daf leen a jàppale ñu dem. Nga gis maanaam célébrer excellence yoonu murid, Sëñ Fall bokk na ñu ko njëkk a xalaat. Maanaam tey ñun li ñu am ci ay compétence ci yoon wi, bokk na ci ni ñu koy dëgërale mooy ñu leen di fësal, di leen di def mel ne journée d'excellence wala yu mel noonu daal ci tënk. Nga gis ne bokk nañu ko ñu xalaat, ndax wax nañ ne ci Hadaaiqul Fadaa'il bu ñu ci delloo gis nañ ne am na ñett ci njaboot goo xam ne dañu nekkoon daara Sëñ Mouhamadou Koso, nekkoon fa ay jàmbaar lool. Bis woo na leen di leen jox leen ay neexal ak yu mel noonu, ngir ñu nekk yoo xam dañuy jëmmal seen ñu toll na ñoom, mel na ñoom. Loolu tam dafay effort bu am solo, ndax dafay bokk ci ni ñuy mën a dëgërale njàngaleem sëñ bi, waaye ni ñuy mën a dëgërale ndono li mooy ñi ci ŋànk te di ci def ay résultats yu am solo, ñu leen di encouragé. Maanaam ci bis màggal yu mel nii, màggal Tuubaa wala màggal Kazu Rajab wala yu mel noonu, bu ci nekk waroon na am cérémonie spéciale boo xam ne moom lu koy tax a jóg mooy dañuy ne dañuy sargal ñi nga xam daal ay def nañu njàmbaar ci yoonu murid, moo xam ci njàng mi, moo xam ci leneen ak leneen. Bu ko defee ñooñu royteef la ñuy doon. Loolu tam liggéey na ci liggéey bu am solo boo xam ne nii boo ci yokkee nag nga gis lim te téere yi mu doon mool, xasida yi mu doon bindul, di ko dajale, di ko toppal ba mbir. Nga xam bu njëkk dañ daan def ku nekk bind xasida nu mu la neexe. Loolu léeg-léeg mën naa dem ba indi rëq-rëq ci ndono li. Mu jël ay nit bindaloo leen ko mbind mu baax, mbind mu jaar yoon, ba noppi ñu topp ko ba mu wér, ñu door ko mool. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ne nii liggéey na ko ci. Kon ci wàllu xam-xam, Ci ponk xam-xam, ci dëgëral ndono li, liggéey na ci liggéey bu rëy rëy boo xam ne nii defe naa ne ku dellu ci delluwaay dañ ci gis lu bare bare. Boo ñëwee ci ponk koom, xam nga amal nag ci amal ci baat bi ñu koy jëfandikoo léeg-léeg dana firi jëf yi nga xam ni muy ay jaamu Yàlla, waaye itam liggéey de mën naa duggaale ci biir.
Jaamu Yàlla.
Ndax mooy, waaw, mooy effort physique boo xam nit daf koy def rek, mën nañ ko tuddee amal. Donte nag ñun li ëpp lu ñu jëfandikoo mooy kasbul xalaal, mooy fàggul lew, waaye ba tey mën nañ ko ci dugal ci biir, ndax liggéey bi ñuy def nii te mooy liggéey loxo, mbay ak ba ci lépp, bépp liggéey booy def rek, bu fekkee yaa ngi koy sellal te di bëgg caa jëriñ, ñu jàppal ci ak jaamu Kon jaamu Yàlla moo tax boo ko tënkee daal leer.
Jaamu Yàlla la.
Moom nga gis ne kon liggéey boobu ci def cee def liggéey bu am solo. Ndax da ngay xalaat tam ne dañuy wax ne principe boo gis, man-man moo koy aar. Maanaam sa pas-pas dëgg-dëgg balaa dëgër, da ngay am man-man. Nit bu amul man-man, daanaka pas-pasam pour mu dëgër dana jafe. Boo gisee tey ñun suñu tolluwaay réew yi, jafe-jafe yu bari ba la ñu ko teg mooy dañoo mënul, dañoo amul autosuffisance, maanaam mënuñoo demal suñu bopp. Moo tax ki lay dimbali nag daf lay sañal. Waaw, te nit ki bu la sañal ne mën naa dugal ci loo xam du la neex.
Wallaay.
Moo tax sëñ bi mu ñëwee, boo dégloo discours yu bare ba da ngay gis ni muy soññee nit ñi, taalibe naan leen jóge leen ci saw bi, jóge leen ci penku bi, dem ci, jóge leen ci Sow bi dem ci penku bi, delloo nit ñi ci suuf si, ndax suuf mooy secteur primaire.
Ci sow.
Mbay ak napp ak sàmm ak yu mel noonu mooy secteur primaire bi nga xam ne ni ku bëgg a développer am mbooloo te ngay sukkandiku. Mbay ak sàmm ak napp. Bu ko defee da ngay bay, boo bayee mbay mi da ngay transformé, boo transformé da ngay def industrie daal dugg, commerce daal dugg, leneen ak leneen daal di dugg. Càmm gi saa kasaar naka noonu.
Yaa ngi ci sëñ Fallou ak développement social.
Mu ngoog, waa kay, nga gis ni mu orienté nit ñi ci secteur yooyu nga xam buñ ci yëngatoo, mën naa jur commerce bu normal bu dox, mën naa jur itam industrie bu dox, mën naa créer ay emploi yu bëree bëree bëri. Nga gis ne moom daal ci orienté nit ñi ci ñu mën a sukkandiku suñu bopp ngir mën a dem. Moom ci boppam nag mu wane ci ay jéego. Bu nu delloo ci dëkk yi nga xam daana ko sanc, boo xoolee tey dëkk bi mu njëkk a sanc muy Ndindi 1913, ak boo xoolee ba ca topp muy Bogorel 1914. Foofu bi mu koy sanc 30 fanweeri atam matul. Ndax su fekkee dëppoo nañ ci ne 1888 la, kon dëkk bi mu njëkk a gas ba 25 at la.
25 ans.
25 ans.
Ndindi.
Mu sanc dëkk, di fa liggéey, di fa def yeneen ak yeneen. Nga gis ne ci diggante 13 ak 14 tam 3 at, maanaam benn at boobu sanc na ci ñaari dëkk. Loolu tam nga gis loolu tam encouragement lay doon.
Te sanc dëkk tam yombut.
Sanc dëkk boobu surtout ci jamono yooyu boobu.
Surtout jamono yooyu.
Waaw, nga xam ne boobu ndox lépp a manqué boobu rek.
nga xam ne ndox mi Wallaay.
Nga gis ne bu diggante 1913 ba 1962, dëkk yi nga xam ne ñun xam nañ ko te wàññi ko te gis ko ci delluwaay, mat na 10 dëkk yoo xam daf koo sanc. Ndax boo jëlee lu mel ne Ndindi, jël lu mel ne Bogorel boobu, jël lu mel ne Mbib, jël lu mel ne Touba Madina Mbooba, jël lu mel ne Xaayaan, Touba Mirina, Aliya, Naylul Maram, Touba Sorong, Touba Bogo, ak yeneen ak yeneen. Nga gis ne kon yooyu yëpp daf ko doon sanc ngir xiirtal nit ñi ci ñu dellu suuf ci liggéey. Waaye li la ci jàngat bi ñu ci gën a am sax mooy maanaam bi mu njëkk a sanc, wax naa la ko léegi ne la boobu 25 ci lay toll. Waaye bi mu mujj a sanc, muy Touba Bogo 1962, booba 70 atam teg na. Nga xam ne kon maanaam mooy nit ko amul retraite.
Bàyyiwul daal.
Waaw, mooy nit ko wàcc, nit koo xam ne laxasam di teg ko daal. Kooku loolu tegtal la bu am solo ci dëgëral mbirum sëñ bi. Te nag boo delloo ci lislaam, lislaam daf ñuy jàngal ne comme ci doon ci yéen, bu ngeen demoon ba mu ne la sax bis penc daal as caa ay minute moo tee mu taxaw. Fekkoon nga yor njëmbatu garab, mais na nga fexe ba jëmbat ko balaa saa taxaw. Loolu mooy nit amul wërtu noppal amul, wàcc amul, retraite amut. Mën ngaa soppi nag activité, waaye retraite Loolu nag la sëñ bi jàng, loolu tam di lu am solo ci lu war ko delloosi ci yëf yi.
Retraite moom amul moom.
Ndax dañuy may ñu mën a sàmm, ñu mën a sàmm wax dëgg Yàlla ndono li, waaye tam mën a gën a mën a dëgëral projet de société bi nga xam moom la sëñ bi doon defar. Ndax tam nag man-man, ni ma ko waxee woon léegi, li fekk man-man bi matul, maanaam aar ko dafay jafe. Kon nga gis ne yooyu def na ci liggéey bu am solo. Kon boo ci wàllum koom-koom nga gis lim ci liggéey, waaye nag nga gis lim ci jàngale itam. Mooy ñun dañuy liggéey, waaye liggéeyuñ ngir dajale alal. Loolu tam maanaam murid, maanaam taalib yëpp dañu ko war a bàyyi xel, mooy Sëñ Tuubaa kon nag xam na ni bàyyiwu fi alal. Moom wax nag sama alal mooy alkitaab wal adab wal hadis wal adab yu mel noonu. Kon waaye moom itam si Fall itam daf ñoo jàngal ne liggéey bi du liggéey ngir dajale alal. Ndax yaakaar naa ko sanc dëkk yi ma lim daan fa peese ay nangami tonni gerte, nangami tonni nangam, nangami tonni nangam, ak booleeg nag ñi nga xam ne ñu daan jox, war ngaa mën a bàyyi ay milliards. Ci tënk, ci misaal. Waaye yaakaar naa ne li ñu histoire net li mooy bi mu fiy jógee, Maanaam ci baraag yi dénk ci la dëkkoon.
Wallaay ndeysaan.
Baraag yi dénk ci la dëkkoon. Bàyyiwu fi alal jam ju ñuy wax. Kon nga gis ne ñoom dañu gëmoon ne liggéey bi dañ koy liggéey, waaye dañ ko war a delloo ci nit ñi. Alal ji dafa war a dellu ci nit ñi. Loolu nag mooy boo koy def, di liggéey, alal ji dellu ci nit ñi, yaa ngi créer emploi, waaye yaa ngi jàpp, maanaam yaa ngi tas mbir mi daal. Léegi nag ñun suñu problème mooy jamono ji ñu toll dëgg-dëgg mooy denc. Maanaam fi mu ne tey banque yi, maanaam boo fa demee tey am nga dañ koy liggéey di ko denc. Léegi nag alal ji du am njariñ, bu ko defee daanaka yeneen institution yi ñëw di ko jariñoo, waaye ñun duñu ko jariñoo. Loolu nag suñu daf ci jàng lu am solo. Kon boo ñëwee ci beneen fànn bi.
Beneen fànn gi ci rawatina xam naa ci la ñuy sax jeexale, ndax waxtu mi ngi sori. Di fàttali bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, Serigne Fallou Bousso Hassane moom lañ ci dalal tey jii ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy amal ngir di ko waajalee màggalu Kazu Rajab, màggalu Cheikh Ahmadou Fadal mi nga xam ne moo nekkoon ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim ci 1945 ba 1963, 68 la fi bàyyi ko. Tey jii ñuy waxtaanee tomb bu am solo, muy effort yi nga xam ne Serigne Fallou Mbacké def na ko ci dëgëral li nga xam ne moom la ñuy wax projet civilisation mouride. Sëriñ bi wax na ci lu bëree bëri, wax na ci xam-xam, wax na ci développement social. Waaye sëñ bi, kenn mënut a wax itam développement ci wàllu culture te waxoo comportement, suluk. Sëñ Fallou, ban taxawaay la ci amoon?
Jërëjëf. Loolu nag moom fi lañuy duggee ci buntu adabul mardi, nga xam mën nañ koo tënkee savoir être wala vivre ensemble, wala dundin wu mànda xew ci biir mbooloo ma nga xam ne ni ci nga nekk. Loolu tam sëñ bi daf cee jàngale lu am solo. Delloo ko nag ci projet de société bi nga xam ne sëñ bi taxawaloon ci ay doxalinam rek yoo xam daf ko doon jàngale mu simple. Boo xoolee jaamu Yàlla rek, ni mu ko yaatale woon, dégg ni mu ko yaatale woon, moo la njëkk kii mooy koo xam daf wax ne jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu dafay tënk comportement bu am solo, mooy nga gëm ne Yàlla kenn du ko jox mu lekk, kenn du ko jox mu naan. Waaye boo ko bëggee jox mu lekk, da ngay jox nit ñi. Boo ko bëggee jox mu naan, da ngay jox nit ñi. Boo ko bëggee defal, da ngay defal nit ñi. Boo defalee nit ñi rek, yaa ngi defal Yàlla. Gëm loo ñu tam ne jaamu Yàlla kat du jullee, woor ak dem Makka ak natt asaka rek. Loolu xëy na mooy ponk yi moom mënta ñàkk. Waaye nag jaamu Yàlla boo ko dundee day xat lool. Kon bépp jëf wala bépp wax boo xam mën nga koo def mu amal njariñ nit ñi njariñ, te lu araam newu ci, luy lor newu ci, boo ko defee jàpp ne yaa ngi ci jaamu Yàlla. Loolu mooy dégg nu yaatu. Moo tax lépp loolu yaa ngi xool, kon humanité ngay xool, ñoom ngay defal léegi. Moo tax kon nga gis ne loolu déggin wu xóot la ci wàllu nekkin doomu aadama yi. Te loolu daf ñuy may lu mën a dund dund gu mànda xew ci suñu biir. Mooy lu baree bare ngay gis muy xew jamono yi, li koy waral mooy bopp sa bopp. Waaye tey yëg-yëg bu fekk moo nekk ci ñëpp rek, fi nekk nii daanaka yu baree bare ñu ngi koy jàmbat, mën naa bañ am. Nga gis loolu tam lim ci liggéey. Waaye itam dañuy jural beneen ponk bi mooy nga nangul keneen ki. Nangul keneen ki, donte mën nga ne wuute ci gis-gis, wuute ci xalaat, waaye nga nangul ko, ndax xalaat yi wuute léeg-léegi maanaam koom-koom lay doon ci askan. Bu ñëpp bokkee jëm benn barab rek, doxin mën naa yeex. Waaye nag xalaat yi bu wuutee te mën koo boole, maanaam buntu koom-koom lay doon ci nit ñi. Moo tax moom bi mu ñëwee, ci ni mu ko tënkee woon ne man maay Sénégal. Man maay Sénégal mooy tey kon xàmmeewu ma ci pulaar bi, xàmmeewu ma wolof, xàmmeewu ma joola, xàmmeewu ma séeréer, man maay Sénégal. Waaye itam xàmmeewu ma ki ñàkk, xàmmeewu ma ko am, man maay ñëpp daal. Kooku nag mooy man pare naa pour mën a jëflanteeg ñëpp.
Loolu sax juróoloon na ko, nga baal ma, ci ngay dégg njaagob sëñ Fallou, Naarub sëñ Fallou, pëlëb sëñ Fallou.
Ngoog. Lu nga ciy dégg daal. Loolu nag loolu moo lay may. Ndax nit ñi tam boo leen nangulee rek, ñu mën laa nangul. Te it nag am na loo xam boo ko bëggee tasaare, il faut nga nangul nit ñi. Donte ci nangu googu ci ngay jaar ba tasaare li ngay tasaare. Mën naa jox exemple boo xam ne dañ koy faral di nettali benn kilifa goo xam dafa neñ dafa dendoon ak mbooloo daal. Léegi nag mbooloo mi, bu ñuy ñoom dañuy tëgg ak fecc yu mel daal, dañ am poloñ ko tudd daal. Léegi nag moom mu ne ci diine la yëngut, nekk ak ay taalibeem ci barab. Léegi nag ñële nañ jàpp na ay caaxaan lañ nekk. Léegi bu ñuy xewlee dañ koy woo, sëñ bi dem ci teew xewa. Dañ benn bis nag dong yi la ne ko laaj ko nag, ñun daal sëñ bi jaaxal nga ñu, ndax maanaam ñii daal seen caaxaan yi ñu nekk daal, bu ñu la wooyee nga di dem la mun leen nag su ma leen xeebale seen caaxaan yi, ñu xeebal ma sama dëgg gi, te li ma bëgg a def ci ñoom dong Moo tax nangul nit ki dafa am solo.
mën a nekk wallaay.
Moo tax nit ki lu mënti mel rek da nga koy nangul ba noppi nag, ci biir nangul googu nag ci ngay mën a jaaree ba tasaare. Moo tax sëñ Fall li ngay wax nii moo ko may mu am ci pël yi, am ci njaago yi, am ci naar yi, am ci leneen ak leneen ak leneen, fu nekk mu am fa mbooloo. Loolu defe naa ne am na ci solo.
Gis noonu tam la ko doon dundale ci biir bokk gi. Loolu def naa moom liñ ci wax waxat nañ ko. Liñ ci def lépp. Moo xam ñu bokk ñu bokkal ci sëñ bi la, moo xam ñu bokkal ci aafe gi, moom ñu bokkal ci mbusoo bi, moom mbokk yi daal ci tënk. Nga gis liñ ci def lépp. Loolaa di ay loo xam ne nii ay bayit ko firndeel, xëy na jotaay bi du ko maye. Waaye itam muy lu am solo loo xam def na ko ci. Nga gis ne kon dund na ko foofu. Waaye itam ci sëñ bi bi muy taxawal njàng mi, njàngale mi. Bokk daf bokk ci jàngale woon, jàngal mag ñi ne leen mbooloo doole du ko yor. Force yorul mbooloo. Mbooloo xereñteef ak akum xel moo leen di yor. Loolu nag, loolu di njàng mu am solo moo xam ne sëñ bi daf koo jàngale. Dañ koy faral net sëñ Moustapha ne daana wax ne mbooloo mépp mën ngeen sos ci menn mbedd, mën ngeen sol ci menn mbedd. Waaye nag mbeddum teraanga lay doon.
Mbeddum teraanga.
Mbeddum teraanga lay doon. Loolu nag sëñ Fallu, sëñ bi daf koo dund. Boo xoolee tey mag ñi daroon sëñ bi, ku ci nekk rek am nga jotaay boo séq ak sëñ boo xam da nga jàpp ñëw dong la sëñ bi fonk. Waaw, loolu nga di ko nettali fa léegi. Loolu nag aw yoon la doon wane. Moo tax mbooloo itam boo bëggee jàllale message bi seen biir, bu leen forcer. Waaye da nga leen di ji, da nga leen ji teraanga ci misaal. Ak yooyu bu ko defee ñoom ñu koy gis, di xëcc di ñëw ci yow. Loolu nag defe naa ne Sëñ Fallu def na ci lës, joxe na ci leçon bu am solo. Boo xool relation mag digganteem ak mag ñi. Bi muy nekk xalifa boobu bari nañu jamono te joo xam bu dee at, ñoo ko ci féete woon mag ci at. Xëy na bu dee doolee zaay sax mën naa am jamono yi boobu ñoo ko ci féete woon ko, waaye teewut ñoom ñëpp tabaxoon na ci relation boo xam ne ñoom ñëpp ko joxoon respect, ñoom ñëpp ko joxoon cër. Boo xoolee tey turandoo ñu ngi mel noonu rek, daf la ci tegtal. Waaye moom it nga gis ni mu ko daan jokkalanteeg ñoom. Tey néew na ci mag ñi nga gis ñoo xam maanaam almuhim daal moom ni nga gis muy jël ay tur ci biir këram, di ko delloo ci magi sëñ bi. Loolu dafa am lu muy jur ci kii. Xam nga nit nañoo xam nit nañ boo ko tuddee rek bëggoo mu raf daal. Kon da ngay gis ne ñoom nga gis loolu ni mu tabax relation bi ci delloo yëg-yëg boobu nit ñi am ci moom, mu leen koy delloo. Loolu dafay lu am solo, dafay am lu am solo. Xëy na xam xëy na ab sëriñ du moroom, waaye nag nawle la. Xam nga ay nawle la waaye duñu ay moroom. Loolu nag moom sew sew la boo xam ne nii moom sëñ bi déggoon na ko, daf doon nawloo nit ñi. Nawloo googu nag doon na ko may ñëpp jox ko cër bi ñu ko war a jox. Te loolu ci savoir être la nekk, maanaam nañu ma dundalee noonu. Nga gis tam noonu tam la amee woon ci këru diine yi. Këru diine yi nga xam ne xëy na duñu woon ay murit. Nga gis relation yi seqoon ak ñoom muy yu baree bari, tàmbale ko ci Tiwaawan ak yeneen ak yeneen. Ñoom defe naa ne liñ ci wax bari na lool lool. Waaye boo delloo ci Xadaaiqul Fadaayil boobu nga xam mooy téere boobu sëdi taalif, da ngay gis ñu détaillé ci relation yi amoon na këru diine yu baree baree bari. Maa ngi ci gis sax ñun ñu ciy tudd ku mel ne El Hadj Ibrahima Niass, relation bu dëgër bu ñu amoon. Seydina Issa Thiaw Laye nga xam ne wax nañu bi mu fi wàccee liggéey 1949, Sëñ Fallu dafa yebal murid Ndakaar yëpp ne leen dem leen Cambérène ngeen ziyaare ji ko, ñaanal ko ak yu mel noonu. Loolu lépp di tabax ay pont jokkaloo diggante këru diine yi. Noonu la ñu wax ne dem Njaasaan, loolu seqoon na ñoom cene ba ku mel ne dañ koy faral nettali ne suñ daam daraam daana ko nettali wane ne maanaam relation turux suufi yëpp ci Sénégal àggoon na ba jaamal, dem Sëñ Ahmad dem Sokone, dem ba Casamance Serif Makki Aydara, dem ci yeneen kilifa di Bundu, maanaam Sénégal oriental, yeneen Géewul, Waalo, Gànjul, Jolof, nga dem si Abbas Sall ci Louga, si Ahmad Cissé ci Pire, si Ahmad Saxir Mbay ci Louga ak yeneen ak yeneen. Nga xam ne si Ahmad Saxir sax am na ay way yu mu ci def ci yu mel noonu, lillaahi xawma isaa xalloo bi man si xalla nada waxala fi jawwi anwaaru ak yu mel noonu di ci wax kii suñu saayam. Noonu la amee woon ak si Cheikh Sidiya Jaabi. Moom nga gis ne suurul xalifata man nii la samahatu siran wa jaxran wa ma fil qawli taxyiru. Nga gis ni kon relation bu mu taxawaloon diggam ak këri diine yi. Loolu tam daf doon may këri diine yi nangul sëñ bi, nangul njàngaleem sëñ, loolu tam day may njàngaleem ñu gën ko mën a tas. Noonu tam nag la amee woon relation même ñi nga xam sax bokkuñu diine. Nga gis loolu tam ci xamu dundin ci la bokk. Mooy bokkuñu pas-pas ci diine, waaye ñoo bokk réew mi. Moo tax ku nekk mën ngay dund sa diine, waaye nag li nga xam mooy njariñul réew mi ñu bokk ci di ci yëngu. Loolu tam defe naa def ci joxe leçon bu am solo. Mooy ku mel ne boo del ci ñu wax ne ku mel ne cardinal Thiandoum, wax nañu relation ak sëñ bi xawoon naa dëgër. Nga xam ne neen sax mas na koo seet si Touba. Ci moom cardinal ci boppam na ñëw, mën naa ñëw seet si ko Touba. Waaye nee na moom ci taxaw seetloom, li mu ko jox mooy sëñ Fallou dëgg dëgg mooy jëmmal li ñuy wax dialogue islamo-chrétien. Moom la doon jëmmal dëggantaan ci ak cohabitation bu am solo ak dund gu tegu ci jàmm ak dëkkandoo gu rafet. Moo tax dañu wax ne bi sëñ Fallou wàcce liggéey, Thiandoum neen jaale si na ko.
Nañ bi mu ñëwee dafa jooy jooy yu méttee méttee métti. Def ci témoignage bu historique boo xam ne nii ba léegi mën nañ koy fàttaliku. Nañ dafa inna faqadna shaxsiyatan diiniya wa wataniya marmuqa, ci arab lañ ko bind waaye mën nañ ko firi ci wolof ne nga xam daf ko tënk ne daal ñàkk nañ personnalité boo xam ne ci wàllu diine ak ci wàllu réew mi bu kawe, boo xam nee na mën naa koo niroleeg suñu bàyyi Adama. Nee na moom suñu Fàllu pour moom mook Adama ñoo toll ni Adama nekk bàyyi mbooloo nit ñëpp. Nee na suñu Fàllu noonu la nekk woon bàyyi mbooloo mépp. Nee na mooy koo xam ne nii cofeel ak ñeewantal ak lépp bu baax moom la ëmbaloon ñëpp, te jëm Yàlla dong tax. Loolu dafay lu ñu soxlawoo ci suñu jamono ji.
Surtout.
Ndax fi mu nekk ni tey gaa yi réew yu bari bu ñu bëggee yëngal sama réew ñu ngi koy jaar ci diine. Naan la kee chrétien la, kee juif la, kee nangam, bu ko defee di leen fenqale. Te fekk nañ réew mi ñun ñoo ko bokk. Diine ji nag ku nekk mën nga am sa diine di ko dund, waaye liñ bokk ci réew mi muy liñ bokk ci réew mi war nañ caa mën a sukkandiku. Te itam boo dellu ci saam moom Alxuraan daf koy jàngale fu bare ba ne la bu fekkente ne que bokk leen diine waaye ñoom yàqaluñ la, defaluñu dara, kenn doxu sa diggante nga mën a jëflante ñoom. Loolu def naa ne yoo xam ne moo tax ñuy wax sax ne am na sax ay chrétien yoo xam tudd nañ ko doom. Ci li ñu gëstu mooy ne am na ci daayira turandoo yi am na Sëñ Fallu yoo xam ne ay chrétien la. Nga gis loolu lépp li ko may nag mu loolu moo ko mayoon. Kon daal lu tënkoo ngi noonu ci lu baree bari, waaye dafay tegtal rek nu mu xamee woon li ñuy wax vivre ensemble, mooy ni ñuy fexe ba mën a dund ci suñu biir te benn jafe-jafe am du am ci dundin.
Macha Allah, barakallah, jërëjëf Sëriñ Fadilou Bousso ci tomb bu am solo bi. Xam naa waxtu wi moo xat lool ba tax na liñ ci bëgg a yaatal lépp sax day mel ne xajandowul ci waxtu wi, waaye di fàttali mbokk yi rek ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel, ñu ngi doon waxtaanee effort yi nga xam ne Cheikh Amadou Fadal def na ko ci taxawal ak dëgëral lii nga xam ne lañ tuddee projet civilisation mouride. Sëñ Fallou ni mu ko jàngatee mel na ni wàll yu bëree bëri laal na ko, ngir xataayu waxtu bi tax na du ñu dugg ci ay développement, waaye nag day mel ne lu dul doy la te loo ca am rek daf la doy. Cheikh Amadou Fadal géej la woon, li mu wax rek ci biir waxtaan yi mooy Sénégal, te Sénégal mooy civilisation bu baax, civilisation bu rafet boo xamante ni dundandoo ci jàmm waaye jëriñante itam. Li mu waxoon itam ci ay waxam, maay jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Loolu Sëñ Fallou ràññeeku na ci bu baax a baax, nga xam ne nitu social la woon, koo xamante ne taxawaayam ci social yaakaar naa kenn dootu ko werante. Cheikh Amadou Fadal, xam naa waxtu yi dafa mel ne nee nañ ñu ma jeex na. Lan ngay tàggatoo su ko defee ñu mën a tëj émission?
Waaw, kon xam naa buñ bëggoon tënk rek, maanaam loxo, maanaam jëfi Sëñ Fallou ci dëgëral projet de société bu murit, moom mën nañ koo tënk ci ñett yooyu. Mooy dëgëral infrastructure yi, te mooy li ñuy soxlawoo ci yenn yi, moom mu dëgër ko. Mooy ci misaal tey nim defaraati Touba, lii ñee ko wut fa ay mbedd, li ñuy soxlawoo daal ci dëkkuwaay, mu fexe ba dëgëral ko. Waaye itam sàmm ndono li, waxtaane nañ ko, waaye itam am ubbi ko ci ñeneen ñi. Loolu rek mooy li ñu soxla nag. Def naa mooy bind bu mag bi nga xam ne nii sëñ bi bàyyi na ko fi, te ñun ñëpp ñu war cee liggéey, mooy ñu fexe ba li ab dëkk di soxlawoo ngir mën a taxaw, li am réew di soxlawoo ngir mën a taxaw, loolu murid dugal seen loxo ba mat sëkk ngir ñu mën a taxaw suñu taxawaayu bopp. Waaye itam ndono li ñu amoon démb ak barki démb, ñu sàmm ko ba mën cee taxaw. Ndax nit nag maanaam mënoo dox te tegoo say tànk fu dëgër. Xëy na di xool ca kaw te xamagoo fi ngay teg sa tànk itam, maanaam jël bu mag rek lay waral. Danañ koy faral di nettali koo xam ne nii neen borom xam-xam bu mag boo xam ne dafa sampoon benn télescope daal. Nee na taxaw ci benn lu taxawaay nii rek, nee na day séntu jant yaag weer yaag yu mel noonu. Nee na soxna su màggat doxe gannaaw rek fël kii bi mu daanu. Man ko waaye yow xamagoo fi ngay teg sa tànk, kon nooy xoole ci kaw? Moo tax xool ci xool jëm ca kaw te xamoo fi ngay teg sa tànk. Moo tax nit dafay sàmm ndonom. Loolu nag li Sëñ Fallu wane dafay la am solo. Loolu itam ñu war koo jànge ci liggéey bi ngir ñu mën a sàmm projet bi nga xam ne moom la sëñ bi tegoon, te ñoom ñu liggéey ci ñu mën koo def. Waaye itam nag nit du tëju, nit dafay ubbi ko. Loolu itam dañ koy jànge ci mbir mi. Man jullit la, kee du jullit, du tee ma am ouverture ci moom. Naa fexe bu ma seey. Kon li am solo mooy mën nañ jëflante ak àddina bépp. Kon murit warut am frontière. Nañ dem fu nekk ci àddina bi, waaye nañ fexe ba buñ demee bu ñu seey. Nañu sàmm suñu identité. Loolu mooy li sëñ bi doon jàngale. Mooy amoon nag relation ñëpp, waaye nag pas-pasam ak jokkuwaam nag moom du soppi ko. Loolu nag defe naa ne mooy li nga xam moom la war gën a mën a jàngee ci mbir mi. Kon daal xam naa ne ñu ngi rafetlu jotaay baax a baax.
Jërëjëf.
Di la sant, di santaat daayira Hadaa'ikul Fadaa'il. Di ñaan sunu borom nag bis bi nga xam ci lañ jëm muy 26, di 27, di Kazu Rajab, di événement bu am solo nag, boo xam ne nii Njàngat mu baree bare ngi ci. Ndax xam nga ne mooy tombeeg guddi rañaan gi ak la ci xew lépp ci ay bind yuñ ci mën a jànge. Waaye itam mu tombeeg bis bi nga xam ci la si amul Fadil gane àdduna. Muy ñaari événement yoo xam kon da ngay sànni benn xeer, jamono ñaari picc. Loolu nag lu am solo la.
Macha Allah.
Ñu ñaan suñu borom ñu àgg ci jàmm ak salaam, te li ñu deele ci waxtaane nit ku baax ak fàttaliku nit ku baax, ñu daje si ak ngërëm.
Incha Allah, barakallah, jazakumullah. Jërëjëf Sëriñ Fadou Bousso Assane ci waxtaan wu am solo yi nga xamante ni yaakaar naa tax na ñu bëree bëri gën a nammaat bu baax waxtaane Cheikh Ahmadou Fadal ci ab taxawaayam, waaye itam ci léppam li nga xamante ni ak dundalam, ndax dundu Cheikh Ahmadou Fadal mooy dundu goo xam ne lépp njariñ la. Ndax dégg ngeen ni mu ko waxee rek ci taxaw yi nga xam ne doon na ko taxaw di ko sanc ay dëkk. À l'âge de 25 ans ci la njëkk tàmbali taxaw ab dëkk, sos ko muy Ndindi te ñëpp xam ko. À l'âge de 63 ans itam wala lu ko jege, 75 ans, mu dem bay di sosaat ab dëkk. Loolu lay wan ne kon li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek ci nit ki, mu fexe ba buy dund muy jëf di liggéey, ndax liggéey boobee xëy na mooy li mu waxoon ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawtu. Loolu lépp dafay feeñ ci dunduk Cheikh Ahmadou Fadal. Waaye itam ndono li nga xam ne bàyyi na ko fi muy civilisation bu am solo, bu civilisation yoonu murit, rawatina Sëñ Fallu def ci ay jéego yu am solo. Tudd na ca ubbeeku gi, tudd na ci xam-xam bi, tudd na ci itam fexe ba dëkk bi nekk dëkk bu am valeur, valorisation de la ville sainte de Touba. Loolu itam bokk na ci li nga xamante ni lépp nag mu dëppale ko njàngaleem l'islam, waaye njàngaleem yoon wi, ndax sorol bi nga xam ne moom la fi mujjee def, muy sorol bi ñu tuddee Lamp Fall, kenn ku nekk xam na ni modèle la boo xamante ni daanaka néew na nga gis ko ci réew yi jullit yi, te ba léegi modèle la boo xam ne du sàppi te du xewi. Loolu lépp itam di wane ne Cheikh Ahmadou Fadal ku Yàlla mayoon la ci wàllu gis-gis, rawatina gis-gisu civilisation. Kon mbokk yi, yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax, di fàttali rek waxtaan yi yëpp daayira Hadaa'iqul Fadaa'il di daayira bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëtu Cheikh Ahmadou Fadal yi, ñu koy waajalee bisub màggalu Kazu Rajab, màggalu Cheikh Ahmadou Fadal, 27 ci weeru Rajab, tolloog 16 ci weeru janvier ci lay am, incha Allahu taala. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñaan suñu borom may ñu fekkee ko tal ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.